لنا واغفر لوالدينا بجاه شيخ أحمد التجاني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي رضوان وتمكين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw subhaanahu wa taala, julli ci yonentem bu tedd bi sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd, gën a yaatu, gën a matale, muy nuyoob lislaam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw nuyoo boobu, dañ ciy jiital ku tedd ki Seex Muhammadu Muntaxa, ñaanal ko mu yàgg fi te wér, waaye di ci jiital kilifay diine yi yépp, ñaanal leen ñu yàgg fi te wér, ak mboolem jullit yi ak mboolem taalibe yi. Di nuyu kilifa kër gi muy Sëriñ Modou Diop Thiat, di ko ñaanal moom it yàgg fi te wér, ndax liggéey bi mu yéenee liggéeyal Sénégal mu mën a àgg ba mu naalaat yeneeni naal, ak képp koo xam ne yaa ngi koy jàppale ci liggéey bi. Ñu ngi ziyaara kullu kuy technique fii ci kër gi, rawatina sunu technicien bi muy soxna Caat Seen. Ñu ngi koy ziyaare bu baax, di ziyaare sëñ Moustapha Bassirou mi fi jeexale léegi programme am, muy programme bu am solo, ànd nag yéen di leen bégal ci xasida yi. Seen mbokk Baye Diagne dellusiwaat na ci seen jataayu Asrar. Incha allahu ñu fas yéene ànd ak yéen ci ay secret yoo xam ne ci alxuraan lay jóge ak addis ak njàngaleem mag ñu baax ñi. Kon niñ ko daan waxe rek, mën nañoo jël big yi ak lépp lu mën a enregistré, lépp lu mën a garder wax rek, ak déglu ba ci sam xel sax su mënee jàpp ba tey baax na. Tey indi nañ leen yu am solo, yu am njëriñ, yoo xam ne jar na ab jullit xam ko, rawatina nag mu di ko jëfandikoo moo ko njabootam.
بجاه شيخ أحمد التجاني، بجاه شيخ أحمد التجاني،
بجاه شيخ أحمد التجاني،
بجاه شيخ أحمد التجاني.
Su ko defee jataay bi toujours ni ñu koy mooñe rek, maanaam ni mu tëddee mooy dañuy ànd ak yéen auditeurs yi ci 88 628 19 05. Foofu la ñuy ànd ak yéen, 88 628 19 05. Su ko defee ñuy wecconte ay kàddu, ku ci am looy laaj lu aajowoo ci sa biddiw wala ci sa tabia, mën nga woote en direct rek laajte, ba ci say waxtu, ba ci sarax yi nga war a sarax ngir mu gën a mën a yombal sab liggéey, gën a mën a yombal sa nekkin. Soo wootee ci numéro boobu rek, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Boobu it numéro la, 88 628 81 08. Jàpp naa ne boo ci làmbee da nga dugg si ci kër gi, incha Allah. Su ko defee rek ñu ànd ak yéen ci njariñi Alquran ak lenn ci njariñ yi nga xam ne jële nañ ko ci sunu mag ñu baax ñi, ñu daan ko jëfandikoo di ci aar seen bopp, waaye di ci aar seenu njaboot itam, te lépp rek dëppoo ak sunna, incha Allahu tabaraka wa taala. Mbokk yi, nit ki ci ñeenti façon lañu ko bind, mooy naari yu ak turaabi yu ak hawaa yu ak maa yu. Ñeenti tabia yooyu, muy ñeenti nature yooyu, moom la doomu aadama yi seq. Kii day nekk suuf, wala mu nekk ngelaw, wala mu nekk ndox, wala mu nekk sawara. Su boobaa it am na ay biddiw yoo xam ne naar yu moo ko moom, ki nekk sawara, maanaam ki nga xam ne tabiaam naar yu la, kooku dana am biddiw bu ñuy wax sams, wala mu am biddiw mustar, wala mu am mariix. Ki nga xam ne moo nekk turaab yu suuf, kooku mën naa am biddiw utaarit, wala mu am biddiwu soal, wala mu am biddiwu suhrata. Mbokk mi, bu fekkente ne hawa yu nga, bi maanaa ngelaw nga, waxal naa la ñaari biddiw yee, ñaari tabia yee, ñaari nature yee, boo ci doon rek, muy sawara wala suuf, yooyu biddiw yooyu lañ jagoo. Bu fekkee ngelaw nga nag, kooku mën nga ne am suura, biddiw bi ñuy wax suura, suurata, wala nga am biddiw bi ñuy wax suwal, wala bi ñuy wax utaarit. Su ko defee, bu fekkee maa yu nga, muy ndox nag, kooku mën nga am biddiw bi ñuy wax mariix wala mustar wala xamar. Yooyu itam ay biddiw la yoo xam ne bu fekkente ne maa yu nga, Yàlla mën naa def nga am ci benn.
بما هو في الدين وفي سنة أولى ولا شافع بنا.
Waa kay, ki nga xam ne moo nekk moo amee biddiwu samsu, kooku Yàlla mën naa def bisam nekk dimanche. Loolu tekkiwul ne moom dimanche dimanche la gane jamono, ndax bul fàtte ne samsu mën na ñëw ci yeneen bis yi itam, bëccëg yi ak ci guddi yi. Gàtt gàtt mën na ñëw ñaari yoon wala benn yoon, lu mu gàtt gàtt ci bëccëg yi ak ci guddi yi, dañuy remplaçante rek, ndax parce que ku ci feq boo amee waxtu rek mën nga nëbbu sa moroom dellu feqaat. Loolu moo waral kon biddiw yi am bis yu nu jagoo. Biddiw bu ne dafa am bis bu mu jagoo ci boppam moom. Lu ci mel ni dimanche, dañuy wax ne samsu moo ko jagoo. Samsu ndax lan? Day njëkk a fenk ci première heure. Première heure nag mooy 7 heures ci suba. 7 heures ci suba, su fekkee biddiw boobu di samsu fenk na, dana taxaw nekk fi ba 8 heures. Su 8 heures jotee day suux. Yeneen yi ma la na tuddal nga xam ne du samsu, mën nay utaarit, mën nay suura, mën nay suwal, mën nay xamar, yooyu ñooy ñëwaat. Bu fekkee moom fenk na 7 heures ba suux, yooyu ñooy ñëw toftaloo par benn. Bu ci suux, moroom ja day génn ba agsi ca 14 heures, waxtu tisbaar, samsu dellusiwaat, moom day dellusiwaat place am. Kon ñaari yoon yooyu moom lay fenk ci bëccëgu dimanche, 8 heures, 7 heures ba 8 heures, 14 heures ba 15 heures. Bu fekkee biddiw bi ñuy wax Xamar. Xamar kooku mooy biddiwu altine. Altine lay moome, muy 7 heures, 8 heures. 7 heures lay fenk ba 8 heures, 14 heures ba 15 heures ci altine ji. Kon moom it tekkiwul ne altine bi rek rek ci lay yem, waaye dana fenk yeneen bis yi des, dana fenk. Gàtt gàtt dana fenk ñaari yoon. Su fekkee fenk na ñaari yoon nag, bëccëg bi wala ci guddi gi, bëccëg bi moom mën naa am ci yenn bis yi mu fenk ci benn yoon ci yenn bis yi. Wa ala kulli xaalin, moom moo moome altine, xamar moo moome altine. Su ko defee nga ne ban moo moome talaata? Talaata marix moo ko moome. Su ko defee boo nee talaata, talaata bu ko moome, da nga naan talaata marix moo ko moome, mooy njëkk a fenk ci 7 heures ba 8 heures, 14 heures ba 15 heures moom marix. Loolu tekki wut na itam talaata kese la lay fenk, waaye day fenk ci yeneen bis yi. Waaye wax naa la ci njëlbeen gi ne la bis biddiw bu njëkk a fenk ci bis rek, bis booba dañ la koy moomale. 7 heures ji, biddiw bi ci njëkk a génn rek dañ la koy moomale. Moo tax talaata dañ koy moomale marix. Su ko defee àllarba, àllarba moom it dañ koy moomale utaarit. Biddiw boobu ñuy wax utaarit, dañ naan mooy njëkk a fenk ci 7 heures ci suba ba 8 heures mu suux, 14 heures ba 15 heures ci digg bëccëg gi mu suux moom itam. Loolu tekki wut ne aussi guddi gi day dellusiwaat comme talaata boobu, ndax àllarba boobu bu jant bi sooyee day dellusiwaat ci guddi yi. Mën naa dellu si ñaari yoon, mën naa dellu si benn yoon. Su ko dee alxames bu ko moomee, alxames mustar moo ko moomee. Mustar, biddiw bi ñuy wax mustar moo ko moomee. Mustar nag mooy fenk 7 heures yi alxames ba 8 heures, 14 heures ci digg bëccëg gi ba 15 heures moom itam mu suux. Guddi gi nag mën na dellusiwaat ci alxames ci guddi ba seddi aljuma, mën na dellu si deux fois wala un fois wala benn yoon. Su ko defee aljuma ban mooy moome? Aljuma biddiw bi ñuy wax suhrata moo moome. Suhrata mooy moome 7 heures ba 8 heures, 14 heures ba 15 heures moom it. Su ko defee samedi, samedi ban mooy moome? Nga ne suwal. Suwal mooy moome samedi, mooy njëkk a fenk 7 heures, 8 heures, 14 heures, 15 heures moom it. Kon mooy moome samedi moom it. Loolu tekkiwul ne moom it dana ñëw ca yeneen bis yi jàll ca seenu toftaloo rek ba ñuy agsiwaat, ndax 7 heures de temps la. 7 heures de temps dañ koy wutalante ci bëccëg bi ak ci guddi gi nag, ak ci guddi gi. Bu commencé 7 heures wala 24 heures, bu commencé 7 heures suba, 8 heures, 9 heures, 10 heures, 11 heures, jàpp ba ngay demaat 6 heures, 7 heures yi ngoon, biddiw yooyu ñoom ñoo fi nekk di weccoonte ba 7 heures yi ngoon. Su ko defee ñu daal di continuer waat ci guddi gi pour ayalante waat ci guddi gi. Kon mi ngi noonu, képp ku bëgg a jokkoo ak ñun rek ci xam ci say mbir lu wér lu wér, bëgg ci génne ay sarax, bëgg a xam say bis, bëgg a leer lu itam say waxtu tukki tukki yaag, ndax dem baax na ci wala ma toog néggandiku, ndax am na tukki boo xam ne tey boo waajoon tey ñu ne la tey la samedi wala tey la aljuma nga war a dem, ah ma ne la ah loolu suñ mag ñi dañ ko daan def te ñoom it lu mel nii rek lañ daan takk, lu mel nii lañ daan takk. Ah tey bul dem, tey moom bàyyil ba beneen yoon. Gis nañ ne tey jii du bisub dem ci yow, Bàyyil ba samedi bi delsi, wala ñu ne la bàyyil ba altine, wala ñu ne la bàyyil ba bis sàngam nga door a dem. Fekk na booba am na gàllankoor yu ñu gis. Gàllankoor yi mën naa nekk ne sa biddiw moo dëppoowul ak dem gi, moo tax moo dëppoowul ak dem gi. Ndax soo demee te dëppoowul ak dem, wala sax ci comme niñ koy waxee par suba yi ci rawxaan yi, xëyteel rawxaan yi, ñu ngi ciy ziyaare sunu benn sëriñ bu mag a mag a mag a mag bu ci am xam-xam lool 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 lool, di ñaan Yàlla xare ko àjjana. Dafa wàcc ab liggéey, muy sëriñ Ndongo Yàddu Ñang, te dëkkan fële ci Ngule, Daara Ngule. Sama wëlëre waajur la woon, nekk ku ma bëggoon moom itam, wax dëgg Yàlla. Yu ci bari ci xeeti rawxaan yi def na ci man lu bare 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 bari ci wàllu xam-xam boobu, rawatina nag fi ñuy xëyeeg, fi ñuy gontoog, fi ñuy nangam, yooyu yëpp, macha Allah. Moom daal Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Xam naa ay bokkam ñu ngi dégg bu baax a baax a baax. Sëriñ Ndongo Yàddu Daara Ngule, ku am xam-xam la woon, ku am xam-xam la woon, macha Allah. Fànn gi yëpp da cee géej woon, tubaarkàlla tubaarkàlla, te labir ci lool nag, labir ci lool. Xam naa luñ ci xamul rek booba ci ñun la. Su ko defee nag, képp koo xam ne bëgg nga am lu leer, lu leer naññ ci sa bopp, soo wootee 88 628 19 05, danañu la wax lu leer loolu ci sa bopp. Yow sa tabiya nangam la, nga jàpp ko bu baax a baax a baax a baax. Jàpp naa ne foo mënti dem ci àdduna bi, ci façon seetin bii ñuy seete benn bi la. Su fekkee beneen ba itam, ndax am na boo xam ne Abu Masar al-Falaki comme moom it na muy seete mën naa wute ak beneen bii nii, ndax booba mën nga jël sa turu ndey ak sa turu baay, sa turu yaay ak sa turu baay, ndax sa tur ak sa turu yaay, ñaari tur yooyu, sa tur ak sa turu yaay moom ngay jël. Kooku soo ko boolee moom it, soo ko àddatee, dalay génneel ci sansa li nga doon, ci sansa li nga doon la lay génneel. Moom it amul nattale, mais boobu beneen turux la. Waaye tëriwut nag ñaari yëpp bu la ci soob rek mën nga koo topp. Boo ca topp rek da nga ci jariñu ci sëg dund incha Allah, ndax ay borom xam-xam ñoo ko tër te muy lu wér a wér a wér wér. Bu dee yii moom xëy na mën naa gën a gaaw ci ki ngay waxat pour mu dégg, mën naa gën a gaaw ci ki ngay waxal ci jataay bi. Waaye bële itam ba tey yoonu seetin la, te ñaar yëpp nag Yàlla dogal na gàdd nañu ko, xam nañu ko incha Allah.
يا ربنا يسر لنا دنيانا، يا ربنا يسر لنا الحساب، بجاه شيخ أحمد التجاني.
يا ربنا.
Waa kay, su ko defee xuruufu abajada yi du ñàkk bis ñu ñëw ci. Jàpp naa ne ca sun émission yi ñu daan defoon ci xaw jamono bu yàgg tuuti ñëwoon nañ ci xuruf yooyu, ndax bariwaa na am na ñoo xam ne duñ mën a calculer wala duñ mën a jàpp limu araf yi, duñ ko mën a jàpp. Fekk na nag 28 lettres yi ci arab, li commencé ci abajada hawasa xataaya kalamana ba muy àgg ci saxa sa bu mujj bi, araf bu ne dafa am lu mu jàpp ci adat. Adat kooku la ñuy wax adat. Boo déggee adat mooy loolu, araf bu ne dafa am lu mu jàpp. A bi day jàpp benn, baa bi jàpp ñaar, noonu ngay def ba am 10, continuer ba keroo adat bi di mat. Su ko defee loolu nag, soo dee seet turu nit ki, ñaare moom ngay faral di wàccee, di ko wàcce. Bu dee ci wàllu sëy, foofu moo gën a gaaw xam ko ci ndax ñii dëppoo nañu ci wàllu sëy wala dëppoo wuñu ci wàllu sëy. Su fekkee dëppoo wuñu te Yàlla dogaloon ñu takkante ba noppi, su boobaa am na ay ñaan ak ay sarax yu cay aju yoo xam ne soo ko ko tegtalee rek wala soo ko ko waxee rek, ay gàllankooram day daal di deñ. Te loolu dafa bari lool ci jamono bi, lool lool. Am na ñoo xam ne seenu gàllankoor dañuy jàpp ne lu ne la mën na nekk ca seen soxna. Soxna si it am na gàllankoor, jàpp ne lu ne la mën na nekk ca borom kër ba. Ndax côté ñaari wàll yépp moo ajowoo seet. Ni ko góor ki di war a seetloo buy takk soxna, ku jigéen ki itam buy dem borom këram wala buy ut borom këram, noonu la war a seetloo ndax jig na ko wala jigu ko, ndax kum war a mën a nekkal la war a warul mën a nekk ak moom. Comme ni ko góor gi aajo wooye, noonu la ko jigéen ji di aajo wooye.
Yooyu mbokk yi, bu fekkoon ne dañ ciy teel a taxaw, ndax nit ki am na nu mu bëggee nit ci xolam dëgg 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 pour mu bàyyi ko, ndax mënuñoo sëy rek, sëriñ ba nee na wala seetkat ba nee na mënuñoo sëy rek pour ma bàyyi ko noonu. Loolu jàpp naa ne dana doon lu difficulté, waaye teel a jóg ji nag moo ci am solo. Teel a jóg, su fekkee teel na jóg rek balay xol yi di bëggante, kenn ku ne di xam sa moroom, kenn ku ne di am cofeel ci sa moroom ak ñëwante, muy mawoda ak raxma boobu, jàpp naa ne loola boo ko teelee xool rek mën ngaa bañ a dugg ci loo xam ne xëy na ak réccu dafay am, wala ñu naan la defal nii, defal nii, defal nii. Kon macha Allah.
بجاه شيخ أحمد التجاني، بجاه شيخ أحمد التجاني.
Waa kay, jërë ngeen jëf. Xam naa ne ñu daal di ànd ak yéen ci numéro bi 88 628 19 05, 88 628 19 05.
بجاه شيخ أحمد التجاني، بجاه شيخ أحمد التجاني.
شيخ الشيوخ قطب الأولياء، يا ربي صل ثم سلم أبدا.
بجاه شيخ أحمد التجاني، بجاه شيخ أحمد التجاني.
بجاه شيخ أحمد التجاني.
Aca 88 628 19 05, 88 628 19 05. Xam naa ne ñu ngi ziyaara ak di nuyu suñuy auditeur, muy auditeurs yi rajo Bawol Média FM, ku ci mel ni Massamba Ndiaye fii ci barabu Baay, barab bi ci kër Baay Puy, ak soxnaam soxna Ndeela Puy. Ñoom ñu bëgg rajo Bawol Média lañ. Soxna Ndeela ku bëgg rajo Bawol Média la. Ñu ngi koy ziyaara, di ziyaara xale yi, di leen ñaanal ak dëkkandoo yi ñëpp rek, macha Allah. Ñaanal borom këram Massamba Ndiaye, moom it Yàlla sàmm ko, aar ko, làq ko fu làq yëggul. Moom itam wax dëgg Yàlla kuy bàyyi xel rajo bi la. Acca 88 628 19 05, 88 628 19 05. Su ko defee ñu ànd ak yéen ci téléphone bi, yéen la ñuy xaarandi ci téléphone bi incha Allah.
على خير
88 628 19 05, 88 628 19 05, wala nga def 88 628 81 80 81 08, 81 08, 88 628 81 08. Boo ko defee da nga dugg ci kër gi, wala nga def 88 628 19 05.
على خير
Su ko defee rek ñu ànd ak yéen ci téléphone bi incha Allahu tabaraka wa taala, muy 88 628 19 05, 88 628 19 05 incha Allah.
على خير
Kay 88 628 19 05. Kon niñ leen ko doon waxee léegi, su fekkee ci wàllu sëy la, soo bëggee xam biddiw bi, biddiw doomu aadama, gis nga kon faw wàllu adat it dang ci xaw a xereñ tuuti. Da ngay xam adadu turam ak turu yaayam, moom nga boole, nga di ko wàññi par 12, nga di ko wàññi par 12. Kooku bu fekkee ci wàllu Abo Masar al-Falaki yu noonu la koy jàngalee, par 12 nga koy wàññi. Lu mu des te fekk 12 mën naa génn ci des wi, 12 mën caa génn, nga xool table bi, nga xool table bi, maanaam ci 12 lay yem daal, li ngay wàññi ci 12 lay yem. Su ko defee dañ naan la turam kooko ak turu yaayam, soo ko boolee di ko wàññi, di ko wàññi, bu desee benn, kooku biddiwam xamlu lañ koy wooy, xamlu. Buruj bi mooy xamlu. Buruj buñ la ko dee wax mooy alxasru, ci misaal mooy pale bi nga xam ne bu dee fii ci àdduna boo tabaxee sa pale ba noppi coocu ngay dugg, mais da ngay génnaat, mais ci ngay dëkk, mooy sa doon sa dëkkuwaay. Kooku dañ naan kooku buruj bi mooy alxamlu. Najmu bi mooy marix, biddiw bi mooy marix. Waaye bu dee buruj bi ngunu li wala ñu ne pale bi, kooku mooy xamlu. Bu dee tabia bi, kooku mooy naari yu. Bu dee bis bi mooy yow mu sulasa, bisub talaata. Ki nga xam ne ada nga turu ndeyam, ada turu boppam, di ko wàcce par 12. Bu la joxee benn, bu la joxee ñaar, kooku buruj bi maanaam ngunoom, kooku sawru la. Biddiw bi mooy suhra, tabia bi mooy turaabiyu, bis bi mooy aljumaa. Bu desee ñett, kooku buróojam mooy ngunulam, ngunoom wala paleem, kooku mooy jawsa. Biddiw bi mooy utaarit, tabia bi mooy hawaiyu, bis bi mooy arbiaay, mooy bisub àllarba. Bu fekkee da nga ko àddat mu des ñeent, kooku buruj bi mooy surtaan, buruj bi mooy surtaan, biddiw bi mooy xamar, tabia bi mooy maiyu, bis bi mooy altine. Kon da ngay gis ne ñoom ñaar seenu wuute nekkul ci bis bi ak ci biddiw yi, ci seen penk teg yooyu, waaye ca adat ba ca la wuute ga di am, adat bi ci la wuute di am. Waaw kay, su ko defee su desee ñeent mooy surtaan, biddiw bi xamar, tabia bi maiyu, bis bi mooy altine. Bu fekkee dafa des juróom, kooku buruj bi mooy asad, biddiw bi mooy samsu, tabia bi mooy naariyu, bis bi mooy dimanche. Bu des juróom benn, kooku buruj bi mooy sunbula, biddiw bi mooy otaarit, tabia bi mooy turabiyu, bis bi mooy arbuaaw. Kon foofu noonu la tëdde. Ñu dellu siwaat ci bu desee juróom-ñaar, incha Allah. Mbokk mi déglu ba tey di topp seen rajo Baol Média FM, fréquence bi mooy 88.5. Boo ko defee rek da nga koy am 88.5, 88.5. Boo ko tàppee ci sa portable rek wala ci sa rajo, day daal di ñëw, incha Allah, ñu daal di mën a ànd ànd bu rafet. Bu desee juróom-ñaar, soo adatee noonu mu des juróom-ñaar, kooku buruj bi mooy almisaan, biddiw bi mooy suhra, tabia bi mooy hawaayu, waaye bis bi mooy aljumuaati. Moom it noonu la tëddee. Bu fekkee dafa des 8, kooku buruj mooy aqrab, biddiw bi mooy marix, tabia bi mooy maiyu, bis bi mooy sulasa. Bu desee 9, muy juróom-ñeent, kooku buruj mooy xaws, biddiw bi mooy mustar, tabia bi mooy naariyu, bis bi mooy alxamis. Bu desee 10, kooku buruj mooy jadyu, biddiw bi mooy suwal, Tabia bi mooy turaab yu, bis bi mooy sabti, muy gaawu. Bu desee 11, muy 11, kooku buruj mooy dalu. Dalu, dalu, biddiwam mooy suwal, tabia bi mooy hawaayu, bis bi mooy sabti. Bu desee 12, xóot. Boo déggee xóot, xóot moo nekk buruj bi, naj bi mooy mustar, tabia bi moo nekk maayu, bis bi mooy alxames. Kon dama lay ñëwal ci abraaj yi, muy buruj yi, ngunu yi wala pale yi, comme niñ la ko waxee woon léegi. Ñaata lañu? Muy 12, ban ak ban?
الله حسبي، حسبي الله، الله حسبي، حسبي الله.
Aca, su ko defee nga jàpp abraaj yi, ma leeralal la ko lan mooy ngunu yi. Ngunu yi mooy alxamlu, asawru, aljawsa, surtaan, al asad, asun, sunbula, almisaan, axrab, xaws, jadyu, dalu, xuut. Loolu mooy 12 yi, fukki ngunu yi ak ñaar, wala ci fukki pale yi ak ñaar, ci ni ko gën a gaaw mën a comprendre. Kon loolu mooy doon sowukaayu biddiw bi, ci la biddiw bi di nekk. Saa bu ayalee, saa bu seetalee nit ki mu des ci chiffre yooyu, li commencé ci 1 ba ci 12, wala li commencé ci waahid ba ci isna azra, ci calculu arab. Bu dee ci calculu tubaab, 1 ba ci 12, incha Allah. Yooyu nag, bu ci nekk lim bi dafa am lu muy jàpp, maanaam noo koy wàññee, li nga koy wàññi ba keroog muy des loolu. Soo ko defee nga daal di boole nag, xool kii fan mooy paleem, kii fan mooy biddiwam, kii lan mooy tabiam, kii mooy lan mooy bisam. Ci noonu nga koy mën a génnee. Waaye tant que mënoo calcul, xamoo urufu abajada yi, seen lim, seen adat, su boobaa nag dana doon difficulté lool ci yow, dana xaw a jafe ci yow. Moo tax faaw nga delluwaat ci araf, xool araf bi lu mu jàpp ci lim. Su ko defee da nga mën a calcul, da nga mën, bu dee ci arab, da nga mën saayid, da nga mën naaxis, da nga mën darbu, da nga mën xismu. Yooyu calcul su fekkente ne mënuloo ko ba tey itam dana jafe lool ci nga génne ko. Waaye bu dee ci français bi it comme noonu, mooy plus beeg wàññi moyen beeg yooyu comme niñ koy waxee noonu. Su ko defee yooyu moo la ci mën a génne, moo la mën a génne dëgg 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 ci nga mën a xam dëgg dëgg doomu aadama bi kan la war a mën a àndat ak ku mu warta mën a àndat, ndax seeni wërsëg dëppoo na wala seeni wërsëg dëppoowut. Sinon rek mën nga wax ne diw ak diw seen wërsëg dëppoo na, te fekk na yoon wi nga, tarixa bi nga war a na jaar ba wax ne dëppoo nañ, tarixa booba jaaroo fa. Loolu mooy indi wuute yu baree baree bari. Waaye ñaari xam-xam bi moom lu ci ëpp benn lay doon, benn lay doon. Waaye benn nag nga ñàkk xam wa ilaa nga tayale jaar ca yoon wa, su ko defee mën nga digal nit ka ne ko ah, seen diggante kat baax na nangam, te fekk na booba di am njuum te am na ci wala de. Ndax fi ne calcul it boo juumee du ñëw, boo juumee dëgg-dëgg day am lu ca des, day am lu ca manqué. Ndonte benn lim nga juum sax, fi ne benn lim boobee bu war a ne des 8 tey, nga manqué ca benn lim, benn ba nga moye ko ca, su boobaa 7 lay des, te kon du jàppati la mu doonane, njuumte day daal di ñëw foofu. Kon yooyu lu jara seetlu la te lu jara xool ci ab calcul la. Calcul saa yoo juumee rek, donte araf la, araf ba day mujj rëy, maanaam day mujj indi adat bu rëy bu rëy. Ndax xam nga ne fi ne boo waroon a def tey 1000, nga def, boo waroon a def tey 1000, nga indi ñaari un, xam nga juum nga, ndax benn nga war a indi. Waaye boo fekkee ñaar nga indi, lim ba day daal di bari, day ful. Te soo ko wàññee, soo ko doon wàññi fi ne par 9, da ngay daal di am 2, da ngay daal di am 2. Waaw, 11 000 tey boo ko doon wàññi par 9, boo accès rek da ngay daal di am 2. Su ko defee, su fekkonte ne nag 10 000 la, àggul ci 11 000, soo ñëwee 1 ngay am. Xam nga 1 ak 2 wuute nañu. Soo ko dee xool ci seeni abraaj, Buruj abraaj buruj yi day wute, boo ñëwee ci naj bi day wute, boo ñëwee ci tabiya bi day wute. Su ko defee kee mën nga ko jox ne ko hawaay yu nga wala turaab yi wala maa yu nga, te fekk ne yaa juuman ca ba ngay adat. Moo tax adat bi lu jara fonk la, lu jara xoolaat la bu baax a baax a baax, pour njuumte wala pour ñàkk xam tax la cee dugal ba nga atteel nit ki ci lu mu doonut.
يا ربنا يسر لنا أمورنا واغفر لنا واغفر لوالدينا بجاه شيخ أحمد التجاني.
Su ko defee ni loolu ñu la doon jàngal léegi, maanaam biddiw yooyu, biddiw bu ne itam war nga mën a xam ci ban asamaan lay daw. Biddiw yooyu ñu la doon tudd léegi, biddiw bu ne dafa am asamaan bu muy daw. Ñaata waxtu la ko war a daw? Xam-xam la mbokk yi, ñaata waxtu la ko war a daw door a agsiwaat? Maanaam da koy daw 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 ba dellusiwaat fi mu jóge woon. Léegi moom biddiw bi ñaata waxtu la war a daw ba dellusiwaat fi mu jóge woon? Bu fekkente ne sa am nag sànniku, ñaata la war a dem ba dellusiwaat fi mu jóge woon? Ñaata waxtu? Ndax Yàlla subhaanahu wa taala moo wax ne kullun fi falakin yasbahuna. Kon loolu njàngaleem Alxuraan la, lu wér la. Loolu nit fabriqué ko, doomu aadama fabriqué ko, doomu aadama seetu rek di waxtaan ci ay biddiw, doomu aadama seetu rek, waaye sunu borom subhaanahu wa taala moo ñu ko jàngal. Kullun fi falakin yasbahun. Loolu biddiw yi lay wax, biddiw bu si nekk ci asamaan si am na fooy doxe ak fooy teere. Mu waxaat ne wa saxara samsa wal xamara kullun yajri li ajalin musamman. Xoolal loolu Alxuraan la. Wa saxara samsa wal xamara kullun yajri li ajalin musamman. Yàlla subhaanahu wa taala moo leen tàggatal jant muy sams, moo leen tàggatal alxamar muy weer. Kullun ñooñu yëpp, ñoom ñaar yëpp, yajri dañuy daw li ajli musamman, ngir dig boo xam ne tudd nañu ko ci la ñuy daw. Léegi asamaan yi ñaata lañu? Man nga ne ma ni juróom-ñaar la ci sa tontu. Asamaan yi juróom-ñaar lañu. Kooku moom noonu la, asamaan yi juróom-ñaar lañ. Biddiw yi ñaata lañ? Nga daal di ñëw ne biddiw yi ñoom itam juróom-ñaari biddiw lañ. Aywa, da ngay wax ne am na biddiw bu ñuy wax xamar, am na biddiw bu ñuy wax utaarit, am na bu ñuy wax suura, am na bu ñuy wax sams, am na bu ñuy wax mariya, ak bu ñuy wax mustar, ak bu ñuy wax suwal, muy juróom-ñaari biddiw. Bis yi ñu ne la ñaata la bis yi? Al ayaam, nga ne altine, usnayni, arbiaaw, aljumaa, al ahad, asulasa, alxamis, asabti. Moom it mooy juróom-ñaari bis yi. Altine, boo waxee altine mën nga ñëw ci talaata, sulasa, sulasa. Boo ñëwee sulasa mën nga ne arbiaaw, boo ne arbiaaw mën nga alxamis, aljumaa, asabti, al ahad, al uznayni, nga dellusiwaat foofu mu nekk juróom-ñaari fan. Waxtu yi ñu koy daw nag, waxtu yi ñu koy daw mooy yii ma lay waaj wax, moom la ko biddiw yi di daw.
بجاه شيخ أحمد التجاني، بجاه شيخ أحمد التجاني.
وأسقنا من حوض الكوثر شمس ضحى بدر إلى حمامي.
بجاه شيخ أحمد التجاني، بجاه شيخ أحمد التجاني.
شيخ الشيوخ قطب الأولياء، يا رب سلم ثم سلم أبدا.
Ok, su ko defee ñu seet ci noonu ñu leen waxoon léegi, bi maanaa biddiw yi naka la ñuy dawee. Asamaan bu njëkk bi, asamaan bu njëkk bi lañ lay wax ne la foofu xamar moo fi daw. Xamar mi ngi daw ci 2 fan Ak genn wàllu bis moom lay daw, 2 fan ak genn wàllu bis. Alxamar 2 fan ak genn wàllu bis. Bis bi mooy altine. Altine, xam nga altine la moome. Kon bu génnee altine, waxam naa la ci njëlbéen nga bi may door ak yow ne la bu génnee 7 heures, 8 heures mu nëbbu, yeneen ñi ñëwaat. Su demee ba 14 heures mu ñëwaat, ba 15 heures mu nëbbuwaat, yeneen ñi ñëwaat. Waaye diir boobu muy daw ci asamaan yi ñaata la? Bu dee xamar la, bisu altine boobu mi ngi daw lu toll ci 2 fan ak sulusul yow mi, maanaam bis bi boo ko xaajee ñett, boo ko xaajee ñeenti xaaj, ñetteel ba, sulus ba. Sulus ba, bis bi boo ko xaajee ñeenti xaaj, ñetteel ba. Kon dana ko daw 2 fan ak ñetteelu bis, ñetteelu sulusu bis. Sulusul yow mi mooy sulusu bis. Asamaanu ñaareel bi, ban biddiw moo fiy daw? Asamaanu ñaareel, biddiw bi ñuy wax utaarit, kooku moo fay daw. Kooku bisub àllarba lay daw. Moo tax kon tuftaloo wut comme ni ñuy lime bis si. Boo ne altine, xam nga talaata ngay teg, teg àllarba, teg alxames, teg àjjuma, teg ba keroog ngay agsiwaat ci altine. Waaye toftaloo wut noonu. Bii dafa njëkk ci asamaan bu njëkk bi. Biddiw buy daw ci asamaan bu njëkk mooy xamar. Asamaanu ñaari utaarit moo ci daw. Asamaanu ñetteel suura moo ci daw. Asamaanu ñeenteel samsu moo ci daw. Asamaanu juróomeel marix moo ci daw. Asamaanu juróom-benneel mustar moo ci daw. Asamaanu juróom-ñaareel suwal moo ci daw. Bu ci nekk nag ñaata waxtu moom laa la bëgg a faram-fàcce ba mu gën a leer ci sa bopp. Ñu ànd ak yéen 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ñu xaar leen foofu ci numéro téléphone bi, incha Allah.
على خير
Ok, su ko defee nga jàpp bu baax, xamar ci asamaan bu njëkk bi lay daw bisu altine, bis ak ñetteelu bis, sulusul yow mi, ñetteelu xaaju bis. Bu dee ñaareelu asamaan bi, utaarit moo cay daw, àllarba, 17 fan la ci daw. Xoolal kooku lim ëppalee bee, 2 fan la doon daw ak sulusul yow mi, bii mi ngi daw 17 fan moom utaarit ci bisu àllarba bi ci asamaanu ñaareel. Zuhrata ci asamaanu ñetteel, bisu aljuma bi mi ngi daw 26 fan ci lay daw, door a dellusiwaat fi mu bàyyi ko woon. Kon moom itam xool ko li mu ëppalee bee 2 fan la, bii 17 fan, bii nekk 26 fan. Kon xaw na koo ñaarte daanaka. Bii itam samsu la. Samsu ci asamaanu ñeenteel lay daw, bisub dimanche la, 30 fan lay daw, bi maanaam weer lay daw, moom weer lay daw ci asamaanu ñeenteel. Bu dee asamaanu juróomeel bi, kooku mariix la, moo ciy daw bisub talaata, 45 fan, moom it 45 fan lay daw foofu, 45 fan. Kon moom it ëpp leena utaarit presque lu mat ñaari yoon, ndax utaarit 17 fan la doon daw fee. Boo ñëwee fi suurata 26 fan. Samsu kon moo leen ëppale, moom weer lay daw door a dellu siwaat. Bu dee mariix moom mi ngi daw ci asamaanu juróomeel, bisub talaata la, 45 ci ay bis moom it lay daw, 45 moom bari. Mustar ci asamaanu juróom benneel, alxames lay daw, at at lay daw moom it. Xoolal moom it ni mu yeexe ab daw wala ni mu gaawee ab daw te ëppale leen ko, moom at lay daw. Mustar bisu alxames la, benn at lay daw. Bu fekkee suxal la, moom sabti la, moom fanweeri weer.
Moom lay daw door a dellu siwaat. Suwal 30 weer moom lay daw door a dellu siwaat fi mu jógoon. Kon booy xool fii da ngay gis ne suxal moo ci ëpp la lu muy daw 30 weer. Mustar tegu ci muy benn at. Marix tegu ci muy 45 fan. Samsu tegu ci muy 30 fan. Suxrata tegu ci 26 fan. Utaari tegu ci 17 fan. Xamar tegu ci mu nekk ñaari bis. Kon ak ñetteelu sulusul yow mi moom it noonu lañ tëddee ñoom juróom-ñaari biddiw yi ci seeni asamaan, li commencé ci asamaanu benn ba keroog ngay yéeg ba keroog ngay dem ci asamaanu juróom-ñaar, incha Allah. Moo tax mbokk mi, toujours rek ci sunuy waxtaan dañuy bëgg lépp di gën di leer ci sa bopp, ndax xam ne boo déggee rek da ngay daal di xam. Boo demee ci njàngaleem Abdou Fatah as-Sayyid at-Tawqi, day wax ne ci wàllu booloo ak ci wàllu feebar, gis nga loolu ñu doon wax léegi dafa am solo lool lool ci nit, rawatina ni doomu aadama bi di dunde nag. Loolu moo yor dundu doomu aadama. Gis nga loolu ci la doomu aadama bi di dunde. Du ñàkk sax bis mu ñëw ma waxaatal la loxo bi, bët bi, jë bi, bakkan bi, sikkim bi, ba ci làmmiñ bi, ba ci biir bi, ba ci gannaaw gi, ba ci tànk yi, cër bu ci nekk lu mu jàkkaarlool, lu mu jàkkaarloo ci mbindeef yooyu yu mel ni biddiw yeeg dalu yeeg yooyu, lu mu ci jàkkaarlool, lu koy jëfloo. Loolu moo tax muy jëf. Doomu aadama jëful nii rek ci sero. Loxo bi bu yëkkati ko am na lu yëkkatiku, loxo bi yëkkatiku. Bët bi bu xoolee am na lu bët bi tàmpe bay xool. Nopp bi bu dee dégg am na lu nopp bi di tàmpe bay dégg. Biir bi kasaalika niki noonu, gannaaw gi, yooyu yëpp doomu aadama sunu borom dafa am lu mu ko méngalool. Dafa am beneen bind boo xam ne aalimul alawi daa am, aalimu sufli yu dafa am moom itam, te bu ci nekk am na rapport ak doomu aadama bi. Loolu defar nañ ci émission ca sun émission yi xaw na yàgg te jiitu woon, defar nañ ci émission, waaye du ñàkk bis danañ ci ñëwaat pour mu gën a leeraat ci nit ki naka lay dundee ci kaw suuf ak yan cër ñooy jàkkaarloog ak ay cëram. Waaye tey bi ma la bëgg a waxal mooy ni nit ki di jaxasooxee ci wàllu soxna yi, ni muy jaxasooxee ci wàllu soxna yi, waaye feebar itam ni mu koy faral di dabe ci wàllu googu. Te loolu itam incha Allahu des koy da nga koy seet ba xam ne kii ndax moom am na xemmemteef ci jaxasoo wala amul xemmemteef ci jaxasoo. Loolu ak seet la. Boo joxee sa tur rek, sa tur dong dong ngay joxe, sa tur waajur sax daanaka jëru jox, sa tur rek boo ko joxee danañu la wax yow mii am nga xemmemteef ci booloo wala feebar, ban feebar moo ñëw ci yow wala nan la feebar bi duggee ci yow. Loolu yëpp ay xam-xam daf koy faral di génne. Dañuy wax ne su fekkee jël nga turu doomu aadama bi rek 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 te boole woo ci turu waajuram, nga di ko wàccee, di ko wàcce, di ko wàcce par sabaa, la ca des da ngay xool ca fa nga koy delloo. Su ko defee da nga xam tabe ba, da nga xam ay mbiram. Bu dee benn la, nit ki soo jëlee turam di ko wàcce, di ko wàcce, di ko wàcce ba mu jox la benn, kooku dañ lay wax ne la sawa naari yu la taxawee. Kooku ku tar ab booloo la, ab jaxasoo la. Waaye nag jàppal ne dana am feebar, wala bu amee feebar, feebar ba day duggee ci ay ndëggoom, ci la ko feebar ba di soloo. Loolu du caagi ne yow mi déglu yaa moomee loolu, déedéet. Faaw nga xool saw tur ba noppi. Boo xoolee saw tur, boo ko àddatee ba wàcce ko, dana am luy des. Loola noonu la la koy xamalee. Loolu ci xeetu seet la, waaye seet bu wér a wér a wér la nag, ndax dafa sukkandiku ci biddiw yi ak ci tabiya bi ci la sukkandiku. Moo tax dañ naan la kon su desee benn boobu, yow kooku noonu ku tar ci booloo lay doon, waaye feebaram it mën nay duggee ci ay ndëggoom, maanaam ci ay tànkam. Bu desee ñaar, dañ naan kooku dafa digg doomu ci booloo, bëggut booloo, bëggu ko waaye bañu ko itam, maanaam xëru ci daal. Moom ku ko bàyyee ak boppam rek mën na ko bañ a sàkku, ku ko bàyyee ak boppam mën na ko bañ a sàkku. Moo kooku mooy mutawassit fil jima. Waaye feebaram itam, kooku feebar bu ko dee am, ca bopp ba lay duggee, ca bopp ba ca la feebar ba di doore. Léegi nag doomu aadama yi am na ñoom ñu mën a takk, ñu mën a xam ne tey boo leen ne seen feebar mi ngi tàmbalee barab sàngam, buñ amee seetlu dëgg-dëgg danañu ne ah, li mu wax dëgg la, ndax barab sàngam, barab sàngam, barab sàngam. Waaye am na ñoo xam ne duñ takk, dañuy fàtte, waaye lu mu la ci wax moom fii moom dëgg gu wér la. Su fekkee ñett la, ñett moo des ca tur ba, kooku dañ naan moom it Ku am doole lay doon ci wàllu booloo. Kële ku tar la woon ci wàllu booloo, waaye kii dañ naan la ku am doole lay doon ci wàllu booloo. Su fekkee ñett moo des, waaye feebaram it day duggee ci dënn ba, dënn ba ci la feebaram di duggee. Xoolal kon wuute naa kële, kële ci tànk yi, kële ci bopp bi, waaye kii ci dënn bi la feebar bi faral di duggee. Bu fekkee ñeent moo des ci turu kooku, kooku ba tey dañ naa la mutawasit fil jimaa, ñeent bi ak ñaar ba ñooy yem ci wàllu sëy. Ñoom ku leen bàyyee seen bopp rek mën nañ ko bañ a sàkku ci wàllu sëy. Waaye seen feebaru ñeent bi, kooku day duggee ci ay wàllam, ca wet ya ca la feebar bay duggee, jàpp ca suuf xol ba. Boo ko laajoon foofu fa la feebaram duggee, foofu la mettee woon, donte dafa tas ci yaram wi sax wala tasagut ci yaram wi, ñaare suufu xol ba mooy faral di metti wala wet ya, loolu feebaram foofu la duggee. Bu fekkee seetal nga nit ki turam, nga xool ko na nga ko war a arrêté, nga wàccee ko ni ba mu des juróom, kooku dañ laan la naari yu la moom it. Gis nga ñee, bu dee benn des naari yu la, bu dee ñaar la turaab yu, bu dee ñett la hawaay yu la, bu dee ñeent la maa yu la, bu fekkee juróom la, kooku dañ naan la naari yu la, waaye moom it sadidun fil jimaa, waaye ku tar lay doon ci booloo. Marat bi moom it day dugg ci mboolam yaram yi, day jekk saa rek mel ni ab liwa ko dugg, wala mu jekk saa mel ni ab tàngoor a ko dugg muy ñaq, wala mu jekk saa rek mel ni dafay lox. Kooku yaram wa yëpp la feebar bi jekk saa jàppandoo, moom noonu la feebaram di dugg see ci moom. Mbokk yu mel nii nag, su fekkee xamuloo ko pour saafaraal nit ki, naa ne dana xaw a jafe lool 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 lool. Su fekkente ne itam juróom benn la, kooku dañ naan la tuuraab yu la, mutawassit fil jimaa, maanaam moom it dafa digg doomu ci wàllu booloo, waaye nag marat ba dafay duggee ci suufam lay duggee, maanaam ci suufu luppam ci la feebar ba di duggee, ay luppam ak ci suufu boppam. Bu amee remarque dëgg dëgg dëgg, noonu la ko feebar dikke woon. Bu dee juróom-ñaar bi la, kooku dañ naan la hawa yu la, waaye sadidun fil jimaa, marat ba day duggee ci mboolem yaramam. Wallahu ahlam. Kon mbokk yi, yu am solo ngi noonu. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ñu dellusiwaat parce que jeexagut, ndax su fekkee bëgg nga xam rek turu doomu aadama bi kese te yaayam du ci bokk, bi maanaam du ci bokk, nga di ko séddale par ñeent, moom it da ngay xool pour tabiam bi ak ay mbiram, tabia bi ak ay mbiram, moom it nan la demee. Su ko defee bu desee benn, bu desee ñaar, bu desee ñett, ñu ngi ciy ñëw ci waxtaan wi. Ok, su ko defee mel na ni am na ku nekk ci ligne bi, xam naa ñu jël ko rek. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi ziyaara.
Oustaz Faye.
Kooku sëñ Massamba.
Waaw, ndongo loolu de Faye, na nga def waay?
Ah, sëriñ bu mag a ngi noonu, sëñ Massamba Ndiaye.
Ñu ngi lay ziare di ñaan rek xéwal yokku.
Allahumma amin, amin yaa rabbal alamin.
Mbaa kenn tawatu rek.
Ah, ñi ngi sant bu baax a baax, sant sëñ Tuubaa rek.
Ah, émission bi de dara dara duñ ci raw de moom.
Ah.
Waaw, Baol Média daal moom foofu rek lañ koy kalakal rek de moom.
Dëgg la, Baol Média mooy rajo.
Waaw, moom de wax dëgg Yàlla moom tubaarkàlla de, macha Allah de.
Yu am solo lay indi ci askan wi de moom.
Waaw, Yàlla barke liggéey bi rek yokk lépp rek.
Allahumma amin. Ana soxna Ndeela Puy?
Leen musal leen ci cat ak ndog yëpp.
Amin yaa rabbal alamin.
Ci barke Alaaji Fallu.
Ana soxna si, mi ngi fi?
Waaw, mi ngi fi, waaw, mi ngi fi.
Nayun ma ko, nayun ma ko bu baax a baax a baax.
Waaw, dana ko dégg, dana ko dégg kay moom de toujours kay moom xam naa damaa génn ni, waaye moom mu ngi lay déglu.
Ah, ma ngi koy déglu, waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw, moom kay guddeeg bëccëg kay mu ko xanaa nelaw kay moom moo leen moo koy tàggale rajo appareil bi.
Ndeysaan, Baol Média moo mel noonu.
Waaw.
Baol Média kay macha Allah moom, wax dëgg Yàlla moom yéen a ngi gindi nit ñi de, wax dëgg Yàlla.
Incha Allah, lu nëbbutu woon rek moom danañ fexe ba leeral ko doomu aadama yi te du am benn ngaañ bu soobee Yàlla.
Ah waaw, mu koy wax dëgg Yàlla tubaarkalla kay moom.
Incha Allah.
Ku leen di déglu rek am ci jëriñ de.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla daal moo am seen pay moom, Yàlla na Yàlla fay rek.
Allahumma amiin. Mbaa rajo bi leer na foofu rek?
Yàlla na Yàlla fay rek.
Mbaa leer na foofu?
Waaw, leer na kay. Waaw, leer na fi ne kay, leer na moom.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Leer na kay, leer na kay fi ne nii moom.
Alam ñaan leen bu baax rek, ñaan leen.
Leer na kay, waaw, leer na kay, ñoo ngi siyaare yéen ñëpp daal, yéen ñëpp rek ñu leen siyaare.
Allahumma amiin waay, amiin.
Di ñaan Yàlla yokk fan ak wér gi ak xam-xam bi gën koo barkeelal.
Amiin, barke borom Tuuba, amiin.
Ci barke El Hadji Fallu.
Amiin yaa rabbal alamin.
Toujours ñu ngi leen di bàyyi xel moom, wax dëgg Yàlla, toujours.
Dëgg la, ñaanal leen directeur bi bu baax a baax rek, moom bëgg na mu am télévision ñëpp toog di ko seetaan.
Waaw, ah, da ngeen ko am de.
Waaw, moom loolu daal mooy mébétam moom.
Da ngeen ko am de moom, da ngeen am télé de.
Incha Allah, incha Allah.
Ndax ni ngeen di def moom, barke boobu moom, bu ngeen ci jotee rek lépp lépp antu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon nit ñi ngeen di gindi kay tubaarkàlla.
Alhamdulillah.
Walla baax na fay, baax na kay fay.
Waaw kay, jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Moom lañ ziyaare rek.
Ah, yow itam yaa ngi gindee foofu nga nekk, ma ne yow it yaa ngi gindee foofu nga nekk.
Ah.
Ma ne yow itam yaa ngi gindee foofu nga nekk, yaa ngi jàppale doomu aadama yi bu baax a baax a baax.
Ah waaw, ñu ciy jéem rek, ñun ma wax dëgg Yàlla.
Waaw, yàlla na Yàlla fay la yow itam.
Amiin, amiin, ñu bokk ñun ñëpp.
Nit moom fu mu nekk te doomu aadama yi tax mu nekk fa rek, kooku jar na ñaanal.
Walaay, walaay, loolu dëgg la moom, loolu dëgg la moom.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Dëgg Yàlla, ñoo ngi sant bu baax de.
Incha Allah, incha Allah.
Benn sant rek nag.
Waaw kay, jërëjëf.
Ndala.
Arikal na.
Baax na kay.
Waaw, baax na. Waaw kay, jërëjëf. Kooku mooy sëñ Massamba Ndiaye, ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax foofu ci barab ba Kër Baay Puy. Acca def leen ni moom 88 628 19 05. Ñu ngi ziyaara soxna Ndeela Puy moom it, wax dëgg Yàlla soxna la soo xam ne fu rajo Baol Média FM commencé rek bàyyi na lépp lu mu doon def di ko déglu wala mu di ko bàyyi xel. Noonu mu ko waxee rek, noonu ko borom këram waxee rek, noonu loolu lu dëggu la te yàgg naa ànd ak rajo bi. Kon seen rajo moom mi ngi noonu rek, émission bu dem beneen dellusiwaat te bu dellusiwaat da nga naan moo dàq ba dem, fekk na yépp am njariñ. Boo ca topp rek te jëfandikoo ko nañu la ko waxee rek, da nga koy daal di amee nañu la ko waxee, gise ko ni. Kon mi ngi noonu 88 628 19 05. Ñu jëlaat keneen ci ligne bi, 88 628 19 05. Ñu ngi siyaare Serigne Abdoul Ahad Sall. Serigne Abdoul Ahad Sall, ñu ngi lay siyaare foofu ci Touba Sam, ak Serigne Ibra Mbaye moom it foofu ca déeg ba, ca marché déeg ba. Ñoom ñëpp ay soppe lañu, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax. Souhaïbou Diop moom it ci soppe yi la bokk, ñu ngi koy ziyaare moom it. Lu mel ni émission yi du ko raw, du ko raw moom it, ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax a baax. Xam naa am na ku nekk ci ligne bi, su ko defee ñu jël ko moom itam. Salaamaaleykum.
Waaw, Baye Diagne.
Waaw.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Baye Diagne.
Waaw, kooku.
Waaw, kii Cheikh Ndiaye lañ koy wax, ki nga jàkkaarloo yaa ci téléphone.
Ah, sëñ Cheikh Ndiaye.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax.
Maa ngi lay ziare, sëñ Cheikh.
Waaw, ñu ngi rafetlu waxtaan bu baax a baax.
Ana soxna Ndeye, mi ngi fi?
Waaw, Ndeye Lam mi ngi fi, mi ngi nii, mi ngi déglu.
Ah, mi ngi déglu rajo bi.
Waaw, mi ngi déglu rajo bi moom, waaw.
Macha Allah, sëñ Cheikh, ñu ngi lay ziare bu baax.
Waaw, ñu ngi ziar bu wér, di ñaan gudd fan ak wér rek ak xam-xam bu yokk daal.
Allahumma amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, waxtaan wi am na solo trop.
Mbaa rajo bi leer na foofu bu baax a baax?
Waaw, leer na moom, wax dëgg Yàlla, waxtaan wi moom am na solo trop.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Borom kër gi loolu la bëgg, mu leer fépp ba ñëpp mën a jariñu.
Waaw, leer na moom, moom kay leer na fii moom, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Parce que aussi waxtaan wi neex na trop.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, xam naa ci réseau bi la, xam naa réseau bi moo defee neex. Waaw, waaye waxtaan wi moom rafet, ñu ngi koy rafetlu bu wér.
Waaw, xam naa réseau appareil bi la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, di ñaan xam-xam bi yokk bu baax a baax.
Amin yaa rabbal alamin, allahumma amin.
Waaw, baax na, ngeen ñu fasaale bu wér a wér.
Waaw kay, incha Allah, incha Allah.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Waaw kay, ci kanam tuuti rek ñu ngi ñëw ci njëriñ.
Dama ne woon naa dina dugg rafetlu waxtaan wi rek.
Dëgg la, ma ne ko ci kanam tuuti ñu ngi ñëw ci xam-xam bi, njëriñ yi ñu war a jëriñoo ak njaboot gi.
Waaw, baax na, waaw, baax na, waaw, d'accord, baax na, waaw.
Waaw, incha Allah, incha Allah.
Kon ñu ngi teewlu, ñu ngi teewlu bu baax a baax.
Waaw kay, jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh.
Baax na, jërëjëf, ba suba ak jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf sëñ Cheikh. Jërëjëf sëñ Cheikh Ndiaye, moom it ñu ngi koy ziyaara foofu ci kaddu ko Baye Diouf. Gannaaw sëñ Massamba, moom it ñu jëlaat keneen ci ligne bi acca 88 628 19 05. Sëñ Abdoulaye Sall, ñu ngi lay ziyaara. Sëriñ Ibrahima Mbaye, ñu ngi lay ziyaara bu baax. 88 628 19 05 wala nga def 88 628 81 08. Soxna Aram Lo, ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax a baax, di ziyaare sëriñ Abdou Diop ak soxna Khady Sarr, soxna Njam Jaw, di ziyaara soxna Mati Fay ak soxna Mara, ñoom ñëpp waa kër ga bàyyiwun kenn. Soxna Momi Diop, ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax a baax. Acca 88 628 19 05, 88 628 19 05. Sëñ Moussa Faye, ñu ngi lay ziyaara. Sëñ Moustapha, sëñ Moustapha, ziyaara nañ la bu baax a baax a baax a baax. 88 628 19 05.
ترائدها ترمينا قل قولا.
Waaw, ngeen bañ a toxal seen onde rek. Asrar mi ngi ñëw, mooy secret yi. Secret yi ñi ngi ñëw de, daa am lu ñu doon faram-fàcce ci njëlbeen gi rek, ndax nit ki toujours dafay am lu jiitu ci moom pour mu mën a comprendre li nga koy wax. Faw dafay am laltaay boo koy defal. Laltaay bi nag, lii nag ab laltaay la woon rek, waaye ñi ngi ñëw nag ci njariñ yi dëgg-dëgg. Soo defee nangam, soo defee nangam, soo waxee nangam, soo waxee nangam, loolu ñi ngi ñëw ak yéen incha Allahu ci loolu. Te jàpp naa ne ñu baree baree bari loolu lañ gën di xaar. 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala nga def 88 628 81 08. Ñu jëlaat keneen wala ñeneen ci ligne bi. Ok, Maam Naar, maa ngi lay ziyaara bu baax, Maam Naar Diagne, soxna Dial Ndiaye ak soxna Wejji Silla. Soxna Wejji, ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax a baax, waaye di ziyaara bu baax sëriñ Modou Faye. Sëñ Modou Faye, ñu ngi lay ziyaara. Maam Lebe, ñu ngi koy ziyaara. Yaa Ummi Jaw moom it, soxna Ummi, sëriñ Mamor, sëriñ Mamor Diagne, kilifa yooyu yëpp ñu ngi leen di ziyaara. Acca 88 628 19 05.
لا شافع بنا إلى الفهم الفضاء، تصوره بالعقل قد جاوز العقل. هذا أبو بكر أجب إذا دعا، وحفظ جناها الجنة فجهل به الله.
Ok, su ko defee ñu ngi leen di dolle ziyaara bu baax a baax a baax. Ndey Fay, Ndey Géy Maroon, ñu ngi ziyaara soxna Maram Ndiaye, soxna Ndey Géy mu ndaw, ñu ngi koy ziyaara bu baax. Soxna Njam Jaw moom itam, Njam, maa ngi lay ziyaara bu baax. Njam, yaa ngi ci jàmm, na nga yendo ak waa kër ga, waa koñ ba yépp. Soxna Koddu Géy, soxna Koddu, maa ngi lay ziyaara, di la ñaanal, di ñaanal sa borom kër Serigne Maam Góor Diagne. Macha Allah, taxawaay bi rafet na, yal na Yàlla dolli mu gën a jëm kanam ak njaboot gi yépp.
يا قلة إخوان الصفا، مرحبا سهلا.
Xam naa di leen pardonner tuuti rek, ñu ñëw ci àggale li ñu doon wax. Su ko defee daal di ñëw nag ci njariñ yi nga xam ne ñëpp ñu ngi koy xaar. Li ñu doon wax léegi, dañoo wax ne su fekkee adat nga turu nit ki ba mu des benn jàpp ba juróom-ñeent, bii nag benn lay jàpp ba juróom-ñeent.
Kon daanaka par neuf nga koy wàññi. Gis nga bële par neuf la woon, waaye par sept la woon, waaye sept lay yem itam. Kooku par sept nga ko doon wàññi, sept lay yem. Bii nag par neuf nga koy wàññi, kon neuf lay yem. Su fekkente ne def nga ko ba noppi mu des benn, kooku basit fil jumaa bu njëkkoon naari yu lay doon, waaye moom it da ngay gis ne ñaareel ba turaabiyu, bu fekkee turaabiyu la ñaar, muy turaabiyu nekk sawdaawiyu, waaye sadidul jumaa. Ñaareel nit kooku day faral di tar ci ab boolo, waaye ku bëgg wàccaay lay doon itam, ku bëgg wàccaay ay sol ak summi, ñaare nit kooku daf koy faral di bëgg. Bu dee ci ñetteel bi, kooku hawa yu la, waaye du sax ci benn place, maanaam dafay gaaw di déplacé wu ci liggéeyam ak lépp, toog benn place daal ñaare daf koy faral di jafe. Kooku basit fil jumaa lay doon, moom itam ku simple lay doon ci wàllu booloo, ci wàllu jaxasoo. Bu fekkee ñeent bi la, kooku maa yu la, mutawasit fil jumaa lay doon, waaye nag ku mën a topp lay doon, dafay gënal itam, kooku rutuba lay doon, waaye nag wa indahu makrun basit, ku bari pexe lay doon itam. Ñaare ki nga xam ne ñeent moom la dese, moom itam ku mën a topp lay doon ay njeexital, waaye itam nit la koo xam ne itam ku bari pexe lay doon. Bu dee juróomeel bi, kooku naari yu lay doon, sadidun fil jumaa, waaye moom itam ku am mbëggeel ak cofeel lay doon, maanaam xol bi dafa yomb sopp lool, te it dafay bëgg ab yëngutu lu bari, maanaam du bëgg di toog benn place, moom fu mu toll fu nekk rek dafay bëgg di def ay activité, moom lay doon. Bu fekkee juróom a des, bu fekkee juróom benn la, kooku sawdaawi yu lay doon, waaye sadidun, kooku itam dafay faral di yëkkati xaritam, maanaam bu fekkente ne soxnaam lay doon, day dem ba ci guddi mu di ko yee ak yooyu, moom lay wax ne yuxisu rafiquhu mina nawmi lil jimaa, kooku noonu la ko Yàlla di binde. Waaye bu fekkee juróom-ñaar la, kooku xawaa yi lay mizaaj xaas bi, maanaam moom itam bari wut ab àddu, bari ab àndandoo, ndax da dul xam dëggi dëggi aqi néeg, moom la dul xam, moo tax du bari ay àndandoo. Waaye moom nag ku bëgg wàccaay lay doon, waaye moom it aussi wal jimaa, ku bëgg mbooloo lay doon aussi ci wala mbooloo lay doon ci bépp wàccaay, waaye du xam dëggi dëggi lan mooy aqu néeg, aqu néeg du ko xam. Kooku itam mooy ki des si juróom-ñaar. Bu fekkee ki des si juróom-ñett la, maa i lay doon, maakir lay doon, maanaam dafay bari ay pexe, waaye nit lay doon ku rëy itam, maanaam ku am yaram lay doon, donte dafa gàtt itam Yàlla dina ko dénk aw yaram. Waaye nag as sarrun indahu, day am nag ay fitna yenn saa yuy bàyyi ko ci moom ku mel noonu itam. Bu fekkente ne jigéen la ci wàllu sëy, moom itam maanaam dafay gaaw di noppi ci wàllu sëy, waaye ku bëgg jimaa lay doon, ku koy faral di def lu bari lay doon itam. Bu fekkee juróom-ñeent moo ci des, juróom-ñeent moo ci des, kooku naar yu lay doon, moom it du bëgg di booloo lu dul ne rek dafa am ngërëmul soxnaam, maanaam moom dafay faral di maslaa, li muy maslaa dafay gën a bari, dafay gën a bari ab àndandoo tam, kazalika niki noonu. Waaye itam kooku daal nit la koo xam ne ku mën a jaxasoo ak aw nit lay doon, waaye ku mën a maslaa lay doon itam, wallahu ahlam. Su ko defee fànn googu itam noonu la tëddee, waaye loolu it mënoo koo xam toujours te aadatoo turu nit ki, faaw nit ki dalay jox turam, su ko defee nga mën koo seet ci ban catégorie la bokk, moom fan la bokk, ci ñii la bokk wala ci ñii la bokk. Loolu ay xamtu loolu yoo xam ne wax dëgg Yàlla diine jàngale na ko, alxuraan jàngale na ko, ndax bi ma jàngalee ñaari aaya rek, wa kullun fi falakin yasbahun ak beneen aaya bi ci topp yépp, ci la sara boobu daal di génn see lu ci baree bari. Kon dañu liñ naan alxuraan bàyyiwuñu ci dara, lu lépp andi nañu ko ci, mooy li nga xam ak li nga xamul, waaye bul jàpp ne rek ah ñii daal li ñuy wax dañuy wax rek, waaye te fekk na booba naka nag jàng nañu ko te génn na ci alxuraan. Xëy na yow yaa xamut saraaba, yaa xamut nañu ko leerale, waaye boroom xam-xam yi ñoom càmbar nañ ko, gëstu nañu ko, leeral nañ ko ba muy lu wér.
Aca 88 628 19 05, auditeurs yi foofu lañ leen di xaar, 88 628 19 05. Mel na ni kër gi nangu na, wootewukaay bi nangu na, su ngeen duggee rek da ngeen agsi incha Allah. 88 628 19 05, dugg leen, su ngeen duggee da ngeen agsi, ñu waxtaan ci li ngeen bëgg ñu waxtaan ko, wala ngeen laaj li ngeen bëgg ñu tontu leen ko, leeralal leen ko. 88 628 19 05. Su ko defee dañuy wax ne maanaam ñetti fan yi dañuy bañ ku ci sangu. Lii nag ay njëriñ la, nga takk ko bu baax a baax a baax. Dañuy wax ne bu fekkee dimanche la wala samedi la, dimanche wala samedi wala àllarba, léegi dañuy wax naan deesu ci sangu. Waaye ah kay, am na noo xam ne position boo xam ne boo ko taxawee mën nga cee sangu, ndax am na lu mu lay jox ne la boo ko jàngee rek boo ci sangoo dootu la wàññeeti dara. Dañuy wax ne bésub dimanche bul ko di sangu, ku ko sangu saw fan day wàññeeku. Loolu la ñuy wax naqasa umruhu, fan wi day wàññeeku, maanaam soo waree nu dund 70 at, 60 at ngay dund wala 65 at ci bisu dimanche, kooku sangu ko kon day wàññi aw fan, moom la ñu wax. Waaye su fekkee yaa ngi koy sangu, bu la soobee nga wax yawma yaquulu kun fa yakun xawluhu lxaq wa lahu lmulk yawma yunfaxu fi suuri aalimul xaybi wa shahada wa huwa hakimul xabir. Loolu soo ko waxee sangu du la wàññi dara, du la wàññi naada. Kon mi ngi noonu. Ndekete am na ay ngànnaay yoo xam ne jullit bi war na koo xam ba man ci aar boppam ci yenn danse yi nga xam ne da koy faral di gaar ci kanamam te xëy na mënu koo ñàkk def. Bu ne la ban bul sangu dimanche, dimanche dañu koy tere. Bu fekkee yaa ngi cay sangu, fexeel ba mokkal aaya bii nga wax ko. Benn da ngaa tilim ba di ca sangu, wa ilaa mënoo caa ñàkk sangu ndax yeneen ak yeneen yu bari gaar na la. Fexeel ba wax yawma yaqulu kun fa yakun xawluhu lxaq wa lahu mulk yawma yunfaxu fi suur aalimul xaybi wa sahada wa huwa hakimul xabir. Loolu soo ko waxee rek mën nga sangu, du la wàññi dara. Bu fekkee bisub sabti la muy gaawu, moom itam dañuy wax ne su fekkee yaa ngi ciy sangu di ci faral di sangu, sa wërsëg day wàññeeku. Su fekkee yaa ngi ciy faral di sangu, sa wërsëg day faral di wàññeeku. Kon su fekkee yaa ngi ciy sangu itam mën ngay wax lii, soo dee wax lii du la wàññi dara. Mooy fa samma wajhullah inna Allaha waasiun alim. Loolu yomb na, fa samma wajhullah inna Allaha waasiun alim. Su fekkee yaa ngi sangu wax ko, sa wërsëg du wàññeeku, waaye day gën a yokk, du wàññeeku. Kon yooyu ay défense la yoo xam ne day dindi gaafu bis, day dindi jafe-jafe yi am ci bis. Bële muy yawmul ahad, bu dee dimanche la même moom loolu ngay wax, yawma yaqulu kun fa yakun xawluhul xaq wa lahul mulk yawma yunfaxu fi suuri alimul xaybi wa saada wa huwa hakimul xabir. Bu dee sabti la muy gaaw, kooku da ngay wax fa sama wajhullah inna Allaha waasiun alim. Bu dee àllarba la, àllarba ngay sangu, loolu dañuy wax ne day wàññi am xel. Boo ko dee sangu bu yàggee dof sax mën nga koo def, ndax sa xel day arrière, day gën di deltu gannaaw. Su fekkee yaa ngi sangu par àllarba te waxoo lii, bu fekkee yaa ngi koy wax ne du la wàññi dara, looy wax? Da ngay wax ne yuuti xikmata man yasa wa man yuuta hikma faqad utiya xayran kasira wa man utiya xikma faqad utiya xayran, faqad utiya xayran. Loolu ngay wax. Nee na su fekkee yaa ngi koy wax, bu la neexee nga sangu àllarba. Su fekkee yaa ngi wax itam yow ma yaqulu kun fa yakun, bu la neexee sangu dimanche. Bu la neexee itam su fekkee samedi la, pour sa wërsëg wàññeeku, yaa ngi wax fa sama wajhullah inna laa waasiun alim, du la wàññi dara. Kon yooyu yu am solo la, mbokk mi takk ko bu baax a baax a baax.
بجاه الشيخ أحمد التيجاني. يا ربنا يسر لنا الحساب بجاه الشيخ أحمد التيجاني.
Ak ay sëñ Bàcc Diouf, Bàcc Diouf, maa ngi lay ziara, di ziara sa soxna, di ziara njaboot gi yëpp, waa koñ bi yëpp ñu ngi leen di ziara. Sëñ Modou, sëñ Modou Faye Fat Silla, sëñ Modou Bitik, ñu ngi leen di ziara bu baax a baax a baax. Aïssatou Diouf moom it kuy bàyyi xel jataay bi la yëpp rek, waa kër Baye Ndoye tout rek ak waa kër sëñ Galas Ndiaye, sëñ Alaaji, ñëpp rek ku lim doo matal. Kon buñ nee ñëpp rek siyaare nañ ñëpp. Ak Jibi ñu ngi lay ziare yow ak sa waa kër, yaa Njéeme Saw ak waa këram ñëpp, sëñ Assane ñing ak waa këram, waaye yaay aada boob fàttewuñu ko moom it ak waa këram. Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax a baax. Ca 88 628 19 05, 88 628 19 05, fii ci seen rajo Baol Média FM. Ñu daal di ñëw nag ci ay njariñ yoo xam ne nit ki war na koo mën a jariñoo. Nit ki war na koo mën a jariñoo. Dañuy wax ne su fekkee bëgg nga di am xaalis, ah loolu moom ñëpp a ko bëgg. Kon déglu leen bu baax a baax a baax yéen ñi may topp. Lim bi nag bu ko fàtte, bu mu yées, bu mu manqué. Toujours dama koy wax ne leen caabi bu ëppee du ubbi, bu manqué du ubbi. Caabi bu ëppee du ubbi, bu manqué du ubbi. Kon fexeel ba lim bi ñu lay jox nga yemale ko ca net net. Su fekkonte ne sax da ngaa juum, mën nga tàmbaliwaat. Soo dee wirdo doo wax, doo lekk, doo naan. Yooyu yëpp dafa yàq wirdo. Loo ci def lu nekk rek da ngay dagg nga tàmbaliwaat. Kon wirdo bari na ñu koy def, gisuñu benn njariñ, waaye nañ koy defe la. Yooyu day bañ wirdo. Wirdo boo dee wirdo ci yenn yi am na yu ko bañul moom, lu mel ni salaatu ala nabi moom, bu fekkee jàppoo ci ab lim moom foo toll mën nga koy wax. Waaye bu dee turu Yàlla nag, dëggi dëggi turu Yàlla moom day bañ lu bari, lu mel ni wax da koy bañ, lu mel ni lekk da koy bañ, lu mel ni ay yëngutu yu bari da koy faral di bañ. Yooyu yëpp loo ca def rek da ngay tàmbaliwaat, da ngay nekkaat zéro. Xam nga bu fekkoon da nga doon wirdo tey jëm 10,000 wala nga jëm 20,000, nga dem ba 10,000 nga wax dogaat delluwaat zéro, day daal di yéeme. Moo tax ñaare ku koy def doo wax, doo lekk, doo naan, da ngay nekk ca la nga nekk rek. Boo noppee nag door a mën a continuer sa masla ak sa lépp loo daan faral di def. Su ko defee bëgg nga am xaalis, mbokk mi, jëlal li ilaa fi Xurayshin, lu gën a gaaw ci am xaalis la. Waaye 79 nga koy def. 79 mooy 79. Da ngay def juróom-ñeent, def 70. Waaw, moom ngay wirdo. Suba teel nga koy def, suba teel, maanaam boo jullee suba rek defal. Essayé ko rek bala ngay am 10 fan nga xool yan koom moo dooli ko ci yow. Bul ëppal 79 yi, bu ko ëppal. Waaw, bu ko tardé itam, bu fekkee tàmbali nga ko, bu ko dagg. Maanaam boo xasee tàmbali rek bul bàyyi di ko def. Def tey, def suba, def gannaaw suba, bàyyi gannaaw suba, bàyyi gannaaw gannaawaat suba. Yooyu wér doo nanguwu ko. Yooyu bu fekkee da ngay sàkku dara nanguwu ko, da nga cay sax rek. Boo ca saxee tuuti, diir bu tuuti rek, da nga gis xéewal gum lay faral di andil. Loolu 79 nga ko def, suratu Xuraysh, incha allahu tabaaraka wa taala, suba teel. Su fekkee mënoo wérdo, mokkaloo ko itam, ñu bindal la ko nga di ko sangoo. Par suba teel na nga koy sangoo, maanaam boo jullee ba noppi ngay sangoo. Buñ la ko bindalee muy li ilaafi Xurayshin boobu, suratu Xurayshin 79 yi.
جاءت في أبي بكر صافيا ممنعا، جاءت في أبي بكر صافيا ممنعا، فلما هوى عشقا صارت الله
Te 88 628 19 05. Su fekkee da nga am lu réer te di ko wër, léeg-léeg nga gis nit ku réer la jur, mën nga réer la nag nga di ko wër, mën nga réer la bëy wala xar wala leneen ak leneen, ba ci nit sax mën nga koo réer la di ko wër, jóg di ko wër, tànk yaa ngi dox sa një di ko wër ak say tànk, nga yëkkati say tànk di teg, di joow say loxo di wër. Mbokk mi, del jàng sóoratu Xurayshin, dee ko jàng. Soo ko dee jàng da ngay fóon sa loxo, loxo càmmoñ bi na ngay fóon. Soo ko jàngee ba soo koy jàng da ngay faral di tufli ci sa loxo càmmoñ di ko fóon. Insha allahu tabaraka wa taala da nga ci am xibaar, da nga ko gis, wala bu dee, wala buñ ko jàppee, wala lu ci man di nekk, da nga ci am xibaar bu la leer naññ. Sóoratu Xurayshin ngay faral di tari te fekk yaa ngi ci digg wër bi, yaa ngi wër. Soo ko dee tari itam da ngay faral di tufli ci sa loxo càmmoñ nga di ko fóonaale, di fóonaale sa loxo càmmoñ tey wër rek, da nga ci am résultat bu leer. Loolu mu jarab la, mu jarabu saxii la.
كبيرة حلق الختان.
Ñu jëlaat ay quelques auditeurs ci ligne bi rek, 88 628 19 05. Ñu jëlaat ñeneen door a dellusiwaat ci waxtaan wi, incha allah. Ñu ngi leen di xaarandi foofu, 88 628 19 05.
ما مالك نظرة من ابن رقية بما هو في الدين وفي سنة علا ولا شافع بنا إلى الفتح من فتح تصوره بالعقل قد جاوز العقل. فهذا أبو بكر أجب إذا دعا.
Ok, jërëjëf. 88 628 19 05. Mbokk mi, su fekkente ne bañ nga ko sàcc sa jur, su fekkee am nga jur, xar, bëy, nag, gëléem, ba ci fas, ba ci mbaam, te bëggoo kenn sàcc ko, da ngay wut siñeel. Am nañu ko xam, siñeel ñaari faral guddi lay faral di dox. Moom nga wut, nga wëggee ko ko. Soo ko ko wëggalee, ku ko sàcc, ni siñeel di gonfale noonu ngay gonfale. Kooku moom amul nattable, amul ma dem te ñëw. Danga ko koy wëggee rek sa jur, jur goo mën a am rek, bu dee mbaam nga yore, bu dee fas nga yore, xar la, bëy la, fexeel xooj ko ci ndox rek, nga fexe ba sa jur naan ca. Ku ko sàcc gomfale, incha Allahu tabaraka wa taala. Aca 88 628 19 05. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ñu xaarandi leen foofu ci seen rajo Baol Média FM. Kon mi ngi noonu, képp koo xam ne rek bañ nga ñu sàcc sa jur, wa ilaa sax boo amee kaña, kaña yi xale yi di faral di rëbb, boo ko amee geen bi, catul geen bi, moom la ñuy wax goy, ab goy moom ngay jël nga suul ko fa la ngay garder, nga suul ko fa. Boo koy suul da nga koy taxawal nag, li féete woon kaw mooy féete kaw, li féete woon suuf mooy féete suuf, cat si mooy féete suuf, rëy rëy bi mooy féete ci kaw, nga suul ko, taxawal ko noonu. Incha Allahu tabaraka wa taala, foofa kenn kenn du fa sàcc. Boo ko defee ci kër itam kazalika, bu dee ci jur gooy wattu ak lu gooy garde itam, loolu lu baax la ci sàcc. Aca 88 628 19 05, 88 628 19 05. Su ko defee ñu daal di ànd ak yéen ci seen jataayu Asrar. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mbokk yi, su fekkente ne da nga bañee accident, ngay faral di dugg ci oto yi te bañ a accident, te loolu jàpp naa ne ñépp la soxal, ndax oto fi ne ku ci du dugg bariwut, nit ñi toogatuñu, voyage yi bari na te accident yi bari na. Su fekkee bëgg nga cee mucc nag, nii ngay def. Lu simple la, lu yomb la. Xam-xam dafa làqatu rek, waaye xam-xam jafewut. Da ngay wut benn doomu filaawo, doomu filaawo nga moom ngay wut, nga def ko sa poos mbaa sa saak. Bu fekkee aji voyage nga, dugal ko sa saak mbaa nga dugal ko sa poos. Incha Allahu tabaraka wa taala, oto bu accident amee, yow da nga ca mucc yow. Mbokk yi, loolu jafewut. Utal benn doomu filaawo nga dugal ko ci sa poos wala nga dugal ko ci sa saak, fekk yaa ngi voyage ci oto yi wala foo ci loo mën a voyage te bañ a accident. Boo ko defee doo accident, da nga mucc ba dellusiwaat ci sa kër ga nga dellusiwaat. Kon doomu filaawo laa la wax, doomu filaawo moom ngay wut, def ko ci sa poos wala nga def ko ci sa saak, ak foo mën di jëm ci àdduna, accident du la rey incha Allah.
Ca 88 628 19 05. Mbokk mi biitam su fekkee amuloo paas tey wayaasi wala sax boobu ma bàyyi ko ndax safar si ngeen bañ leen a amee làq ndax dugg ci oto ba noppi bañ a paas, te loolu lii boo ko defee rek kenn du la laaj paas, kenn kenn. Moo tax ku koy def na nga dem a dem a dem a dem ba sës ba amatoo benn pexe, waaye bul yor xaalis mukk di ko def. Kon googu laa biir laa ci jiital door leen koo jox. Su fekkee amoo paas, dem nga ba amoo paas te bañ nga ñu laaj la paas wala bañ nga ñu toroxal la, lii soo ko defee kenn du la laaj paas, kenn. Àq nag baaxut mbokk mi, àq baaxut. Na nga fàttaliku tëraayu bàmmeel, na nga fàttaliku sa diggante ak sa boroom ci lekk alalu jàmbur, lekk loo moomut, ndonte aw 20 la wala ndonte aw 10 dërëm la te moomoo ko, fexeel nga jox ko boroom. Su fekkee gaar na la nag, ndax nit ki léeg-léeg mu toll foofu day xaw a yéeme ci boppam, ndax lu met ay kilomètres wala nga nekk ci diggu forêt, amuloo paas, amuloo dara, te gis demukaay, te boo ko ne yóbbaale ma mu bañ, duggal toog. Soo duggee toog nii ngay def, mooy da ngay jàng tabat yadaa. Soo duggee toog te bañ ñu fayu la, boo nee tabat yadaa dee, abi lahabin dee, noonu nga koy def ba tabat yadaa jeex, fekk yaa ngi ca boole waale dee ya. Bu tabat yadaa ja jeexee nga tufli ci sa loxo nga raayoo toog. Insha allahu tabaraka wa taala, boo jëmoon Kilikoro kenn du la laaj paas, da ngay toog bañ na la sëñ bi wàccal, wàccal rek nga daal di wàcc. Waaye nag nañu ragal Yàlla, nañu ragal Yàlla bu baax a baax, bu ko kenn kenn def te fekk ne booba loruwut, lor daal ko jar nekk foo xam ne yow leer na leen buñ la fa jële wut, loru mën na fa am, xiif mën na fa am, mar mën na fa am, dee mën na fa am, te leer na la boo lee yóbbaale ma duñu la yóbbaale. Su boobaa yow duggal toog nga def noonu, da nga dem te kenn du la laaj paas. Loolu lu am solo la. Acca 88 628 19 05. Acca 88 628 19 05, 88 628 19 05, ñu daal di ànd ak suñuy auditeur fii ci seen rajo Bawol Média FM. Yéen a ngi ànd ak Baye Diagne, seen mbokku Asrar, ñuy waxtaan ci xeeti secret yeeg, xeeti biddiw yeeg, xeeti seet soxna yeeg ak lépp rek, xeeti seet gum mën di doon rek. Tukki nga bëgg wala da nga am ay kayit yoo bëgg a seet pour ndax dana génn, dana jàppandi wala déet, wala sa xarit booy liggéeyal, wala société boo bëgg a ubbi, wala kër goo bëgg a sanc, lu ci mënti doon rek, wooteel ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Lépp lu nit ki bëgg a leerlu rek, bu jaaree foofu dana ca am lu ko leer incha allah. Su ko defee loolu am na solo lool. Doomu filaawo bi am na solo ci poos, kooku soo ko dee def incha allah doo faatu ci accident. Doomu filaawo ci poos wala ci sa saak, kooku kon voyageur bu nekk rek war na ko am. Képp kuy voyage war nga koo mën a am, kuy dugg ci oto yi dem ak a ñëw. Su ko defee soo amul paas itam te nekk bëgg a loru ci àll bi wala nga bëgg a loru ci fenn, loolu ñu wax ci tabar yaddaa bi moom it am na solo. Su fekkee da ngay defaree ab sëy bii moom na ko ñëpp déglu te mokkal ko te man ko. Bu fekkee da ngay defaree ab sëy, waxtu takkusaan ngay julli takkusaan ba noppi, boo jullee takkusaan ba noppi, qul huwallahu ahad muy suratu ixlaas moom ngay tari 33 yoon, bu mu ëpp bu mu yées, ñaan sa ajo, jóg dem ci sëy ba, incha allah sëy ba dana defaru. Mi ngoog 33 ixlaas waxtu takkusaan, boo julee takkusaan ba noppi nga ñaan sa ajo, jóg utali sëy ba. Soo demee loo fa wax danañu ko gëm, tey danañu la dëggal, sëy booba dana defaru incha allah. Loolu kon lu am solo la, nañu ko jàpp, na ko ñëpp jàpp. Xam-xam yu mel nii toujours moo gën a jar di tasaare, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Waxtu takkusaan nga war a defaree ji ab sëy, boo sëlmalee jàngal 33 ixlaas, soo noppee ñaan sa aajo, jóg dem ca sëy ba, sëy ba dana jub, dana baax.
شيخ أحمد التجاني.
يا ربنا يسر لنا دنيانا، يا ربنا يسر لنا الحساب، بجاه شيخ أحمد التجاني.
يا ربنا يسر لنا أمورنا، واغفر لنا واغفر لوالدينا، بجاه شيخ أحمد التجاني.
Waaw kay, su ko defee ñu ànd ak suñuy auditeur. Xam naa ci kanam tuuti rek danañu yëkkati jotaay bi, ndax léegi tey 0 heure jot, te jàpp naa ne bu 0 heure jotee danañu yëkkati jotaay bi incha Allah. Kon nañ daal di ànd ak auditeurs yi rek, ku ci am loo bëgg a laaj wala loo bëgg a leerlu nga woote ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Gis nga, bu fekkente ne nit ku nekk ci kaso la, pour mu gaaw a génn, lu leer laa lay jox, lu leer, jàpp ko bu baax a baax a baax. Pour nga gën koo gaaw a dimbale pour mu génn, demal ba ci garabu uul. Uul defe naa mooy nete su ma juumul, ñenn ñi dañ koy wax nete, ñenn ñi di wax uul. Léegi su fekkee dem nga ci, nga faxas ci max gi, day am max. Uul dana am na garab yi uul yoo xam ne day am max. Su ko defee nga faxas ci max gi, fexe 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 ba jox ko ko ci lu mu naan wala ci lu mu lekk. Bu dee lu mu lekk la, du kabina foofa. Bu dee lu mu naan la itam, du fa tuure ndox, ci bitti lay tuure ndox, maanaam danañu ko bàyyi. Kon loolu lu am solo, max uul, jàpp naa ne mag ñi daanañ ci def ay jaloore yeneen ak yeneen yu dul yooyu, waaye boobu moom moo ci gën a mën a xetti lu doomu aadama. Kon képp koo xam ne nekk na ci kaso, boo ko ko defalee, sunu borom subhaanahu wa taala dana ko dimbale. Max uul léegi soo ko xooyalee jox ko mu naan ko, wala nga jaxase ko ci lekk, fexe ba mu lekk ko, buy tuur ndox wala bu bëggee kabina, danañu ko génne, dana génn ci bitti la koy defee, waaye du ko defee foofa. Faw ñu seet ay dossier, faw ñu xool ko, te buñ ko xoolee rek dañ koy daal di wàcc. Aca 88 628 19 05, 88 628 19 05.
يا ربنا يسر لنا دنيانا.
Waa kay, su ko defee ma dolli la beneen. Soo bëggee am jàmm fa ngay liggéeyee, jàpp naa liggéeykat bu ne bëgg na loolu, am jàmm fa muy liggéeyee. Kon xale yi, déglu leen bu baax a baax a baax, yéen ñi toll ci wut liggéey ak xale yi nga xam ne toll nañ ci am liggéey. Su fekkee am nga liggéey wala yaa ngi wut liggéey te bëgg nga am jàmm ca fa ngay liggéeyee, nii ngay def, lii ma lay tegtal, loolu ngay def. Loolu mooy lan? Mooy da ngay wut doomu gerte, benn doomu gerte, mooy doomu gerte bu ñu xolleegut, bu mag, boo xam ne am na ñaari doom ci biir. Boo ko xollee da ngay gis ñaari doom ci biir. Doomu gerte boobu laa la wax, boobu doomu gerte boobu lañ soxla itam, moom ngay wut. Soo ko wutee da nga cay bind alhaakumu, moom ngay bind ca doomu gerte ba, alhaakumu. Waaw, su ko defee xël kubéer gi da nga koy ubbi, ubbi ko ba mu ëmb gerte bi, ba la nga cay bind mën caa dugg. Su ko defee nga bind sa tur, bu dee ñaari tur rek la soxla woo foofu, alhaakumu. Alhaakumu bi ca kaw ca ngay bind sa tur, yow mi nga xam ne yaa bëgg liggéey wala yow mi nga xam ne yaay liggéey te fi ngay liggéeyee bëgg nga fee jariñu, bëgg nga coow du fi am, bëgg kenn du la fi dàq, bëgg kenn du la fi liggéey, bëgg itam kenn du la fi def lu la naqari. Soo bindee alhaakumu, xel kubéer gi, nga bind sa tur ca kaw, turu ko yilif palaas ba nga bind ko ci suuf, sa njaatige nga bind ko ci suuf. Su ko defee nga xool ñi la fa bañ ca barab ba, ndax yomb na ci barabu liggéeyukaay ngay liggéey am ñu lay yàqal, ndoonte du borom kër ga sax, ndoonte du koy kay yilif barab ba sax, moom mën na ko bañ a yëg, waaye am na ñoo xam ne dañ fay nekk di la xeex, di la puus ba nga bàyyi, te fekk na sax du doon ci coobarey ka ngay liggéeyal. Léegi nag ñooñee da ngay fab si aw kayit nga bind ci seeni tur ñoom ñëpp, mboolem ku la fa bañ nga bind ko. Soo ko bindee nga laxas ko ci doomu gerte bi. Soo ko laxasee ci doomu gerte bi, utal beneen morso wala beneen kayit nga laxas ko ci, mel ni lu koy ëw ci doomu gerte bi, fexe ba wàcc ko ci barab bi ngay liggéeyee. Foo ko fa mën a làq rek baax na. Yow daal fexeel ba sànni ko fenn foo xam ne du fa génne rek.
Loola du fa génne. Incha Allahu tabaaraka wa taala, barab bi danañu la bëgg, da nga fa yàgg, kenn du la fa liggéey, kenn du la fa sonal, kenn du la fa bañ. Loolu lu am solo la. Doomu gerte ngay wut bu am ñaari doomi gerte, nga bind ci alhaakumu, xelkubeer ga nga yaatal ko sa tur ca kaw, turu ko yilif palaa bi ca suuf. Nga wut beneen kayit boo xam ne ca nga koy laxas, nga bind turu ña la fa bañ, laxas ko ci doomu gerte ba. Ut doomu gerte bi loo ko protéger, loo ko protéger rek, nga fexe ba barab ba ngay liggéey nga def ko fa, nga xam ne du génn, balekat bi du ko gis ak yooyu yëpp ba di ko bale muy génn. Fexeel ba làq ko barab boo xam ne mën na faa yàgg. Incha Allah da nga yàgg ca barab ba, da nga fa am jàmm, kenn du la fa sonal, da nga jubóog sa njaatige incha Allah.
جاءت بأبي بكر صافيا ممنعا، جاءت بأبي بكر صافيا ممنعا، فلما هوى عشرا صارت طفلاه طفلا.
على خير
Ok, 88 628 19 05. Mbokk yi, xam nga doomu filaawo mën na la jafe, ndax am na yenn zone yoo nekk pour nga am doomu filaawo du yomb ci yow. Waaye doomu filaawo am na lu ko mën a remplacer. Li mën a remplacer doomu filaawo bi, doomu filaawo bi dañ laa wax ne la soo ko amee def ko ci sa poos, da nga am kaaraange ci wàllu accident ak ñoom seen. Waaye bii itam su fekkee def nga ko, da nga am kaaraange ci wàllu kaso ak yu mel noonu, ci wàllu kaso ak lu jëm ci yoon. Comme am lante woon nga ak nit tey, ñu jox la convocation, nga war a wuy ji, bëgg soo demee nga dellusiwaat ci jàmm, kenn du la téye, kenn du la sonal. Loolu itam ci lii la. Waaye toujours rek yii nit ki dox ci ak njub la ñu bëgg mu di ko xam, kiy dox ci ak njub waaye nekk ci ak ndëng ba noppi di walbatiku di jëfandikoo xam-xam di lor nit ñi. Moo tax ñaare buñ koy wax rek ñun ñële ñooñu tax a jóg, ñu ne ci ak njub. Ña ca des nag buñ ko déggee luñ ca def nag ñoo xam, waaye ñun moom ñu ne ci njub ba noppi nattu di leen faral di dal. Su fekkee loolu am na, batante ngay wut, batante. Batante nag lu yéeme, lu yéeme moo ci ne. Xam ngeen batante lu mu doonoon? Batante yàpp la woon, yàpp. Bi maanaa dañoo wax ne ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay noonam dañoo ñëwoon jël yàpp gas ba mu xóot, ñu ji ko, suul ko, sotti ko ndox ba mu tooy, ñu tëpp tëppal seeni tànk, daal ne yonente bi bu fekkente ne yonente nga, sunu yàpp wi na sax. Nee nañ loolu lañ waxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkente ne yonente nga, saxalal sunu yàpp wi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaan boromam, yàpp boobu daal di sax. Bi mu saxee nekk betante. Kon betante yàpp la, yàpp la woon bu ñu ji mu sax. Bi mu saxee nekk betante. Betante boobu nag lañ ne la boo ci jëlee bu ndaw a ndaw rek, bu mag bi sax baax na, waaye damay bañ mu sonal la, moo tax ma ne la jël ci bu ndaw. Soo ci jëlee bu ndaw nga def ko ci sa poos, incha Allahu soo wuy jee ci wàllu lu jëm ci buur, lu jëm ci tribunal, lu jëm ci kaso, lu jëm ci yoon, wala mbooloo mu dajaloo bëgg laa nasaxal, Bëgg laa fitnaal, nga jóg dox jëm ci ñoom te fekk yaa ngi fa betante def ko ci sa poos, jàmm ngay am. Mboolem lu ñu la yéene dana delluwaat ci ñoom, waaye yow du dal ci kaw. Su fekkee mën nga caa boole nag baat yi ma lay wax moo gën a baax, nga bind baat yi boole ko ci, mooy waraddini bil xadaai rabbi musabbirani ala balaika ya rahmaanu ya allahu. Baat yooyu ngay wut nga boole ko ci betante bi, nga laxas ko ci betante bi, incha allahu tabaraka wa taala. Soo wuy jee tribunal da nga am ndam. Su fekkee ci mbooloo lañ la woo itam, wala lu mën di doon loo def, lu mu garaaw garaaw garaaw, da nga jël betante bi defe ko noonu ma la ko waxee, laxas ci loolu ma la ne nga bind ko, jàmm rek ngay am ba keroog ngay dellu siwaat. Aja 88 628 19 05. Léegi ñu daal di yëkkati jotaay bi incha allah ba ci suba ak jàmm ñu àndaat ak yéen ci yóbbalu bis bi incha allah. Kon ñu ngi leen di xaarandi foofu pour yëkkatiwaale jotaay bi 88 628 19 05. Su ko defee jotaay bi moom chaque àllarba rek day continuer incha allah, chaque àllarba ci waxtu wi, àllarba 22h00 rek boo jàppee rajo Baol Média FM da ngay daal di amaat jotaay bi, ñu ñëwaat ci yeneen yu beesaat comme niñ koy faral di defee toujours rek. Saa bu ñu toogee rek dañu leen indil yeneen yu beesaat. Xanaa yuñ ci baamtuwaat mooy yoo xam ne askan wi sàkkuwaat nañu ko ci ne la nga doon waxtaane keroog nangam ak nangam nañ ko gën a leeralaat. Su boobaa bu ñu dellusiwaatee leeral, mais su dul ci noonu dañuy jàll ci yeneen, ndax jàpp nañ ne am na yeneen yu am importance comme ni yi amee importance te nit ñi war nañ koo xam, nit ñi war nañ koo jëriñoo. Moo tax chaque àllarba rek danañu seet benn fànn ñu continuer ci sunu waxtaan, moo xam ci wàllu seet la wala ci lu mën a doon. Tey jii tam xam ngeen ne képp ku woote mën nañ laa seetal sa tabia, mën nañ laa seetal sa biddiw, mën laa seetal say waxtu ak say heure, ba ci say tukki, ba ci say mébét, ndax dana sotti wala du sotti. Yooyu yëpp ku woote woon 88 628 19 05 mook jotaay bi ñoo ànd. Jàpp naa ne noonu lañ sose woon jotaay bi, noonu lañ ko fondé woon, te loola moo continué waat ba léegi. Dañuy ànd ak yéen rek ci woote yi ak laaj yi ak tontu yi incha allah. Kon mel na ni sunu waxtu mi ngi bëgg a cate, xam naa tuuti rek ñu daal di tàggatoo, jox leen rendez-vous suba ci kanam tuuti rek ñu daal di tàggatoo. Minuit li ko tee jot bariwut. Xam naa ñi ngeen yi classe sëñ Moustapha Bassirou ñoom nelaw nañu bu yàgg, ak ñi sant Fay ak ñoom soxna Caat Seen, ñoom soxna Yande, ñoom ñëpp nelaw nañ fi mu toll nii. Su ko defee rek ñuy bàyyi xel njëriñ yi nga xam ne ñu ngi ko fiy joxe. Ku ko mën a enregistré wala nga yor bic di ko bind, wala ngay woo sa doom mu di la jàppale bu baax a baax ci njëriñ yi, ndax loo xam ne mënan nga dox réew ak réew te doo ko am, boo toogee sa kër nag mu fekk la fa ci jàppandalu jamono, ndax jamono ji fi mu toll demee ne noo xam ne xam-xam jafeetut. Li nga war a na sonne di ci fay ay millions ay millions, wala nga di ci nawet di ci bayal kooko, di ko ci bayal, di ko ci bayal. Ah sëñ bi nga toog benn suur rek ñu di la ko wax ci sab ëtt nga di ko dégg. Loolu jàpp naa ku ci jàppatit su ëllëgee réccute mën naa am, ndax jamono moo toll foo xam ne xam-xam dafa dox, dafa dox lool. Kenn ku si nekk war nga ko bàyyi xel ci ne xam-xam dafa dox, te itam xam-xam daanaka moo yor àdduna bi. Comme moo yor àdduna bi nag, yor njaboot gi, yor lépp rek, ku ne war nga cee bàyyi xel. Aca 88 628 19 05, 88 628 19 05. Su ko defee ñu daal di jiima tàggatoo rek incha allahu tabaraka wa taala.
Am na buñ dëgmal bu am solo, muy kër gu bari coow, koo xam ne këram coow la dafa bari, te loolu góor gu nekk war nga cee taxaw pour sa kër am dal, am jàmm. Soxna itam war nañ cee taxaw ñoom it bu baax a baax a baax pour seenu nekkiin mën a nekk ci jàmm, mën a nekk ci dal. Ndax àdduna da koo laaj, àdduna dafa laaj dal, àdduna dafa laaj jàmm, waaye àdduna laajut coow, laajut xët-xët, laajut xuloo. Da nga gis kër goo xam ne ña fa nekk dañuy faral di xuloo, wala ñuy faral di eenante, wala sax duñ tuddante, kenn ku ci nekk di jàpp sa bopp. Loolu nag am na lu ko mën a dindi lu ci gaaw, loo xam ne boo ko defee rek kër ga dañuy daal di juboo. Xam naa ci waxtaan yii di ñëw rek danañu leen ko leeralal incha Allah. Loolu lu am solo la, kër dafay dal, kër ñëpp dañuy juboo. Jàpp naa ne borom kër bi moom loolu moo ko noppal, waaye soo génnee tukki sa xel nekk ca sa njaboot, boo demee xeex nañ, boo demee waxante nañ lii, boo demee defante nañ lii, ba keroog ngay dellusiwaat, loolu du jàmmi borom kër. Waaye soxna yi nga bàyyi gannaaw itam loolu du seen jàmm. Li doonoon seen jàmm mooy ñu bennoo nekk benn, ci la wërsëg wi gën a yaatoo ci ñoom sax, ci la kër gi di gën a neexe, kër gi ci lay gën a xéwale. Ndax saa bu ngeen jàmmooyee rek nit ñi dañuy sawar di ñëw di leen seet si. Waaye su fekkee jubóowu leen nag, kenn du ñëw wax ak kee, dem wax ak kee, dañ naan kii jubóowut wala kee jubóowut wala kee jubóowut. Su fekkee mbooloo lañ ci kër gi, bu fekkee ñaar ak ñett, ñeent, juróom, te fekk jubóowuñ, ku nekk sa ruqu bopp, ku nekk sa jotaayu bopp, loola kon xatal ngeen kër ga. Su ko defee nag la leen cay jële nag di xam-xam, danañu leen ko wax ni ngeen di def ba mën a mucc ca loola incha Allah. Kon borom kër yi nañ ko bàyyi xel, waaye soxna itam nañ ko bàyyi xel ci ku ci bëgg a jubóog sa borom kër, wala borom kër bu ci bëgg a jubóog sa soxna, bëgg a jubóog sa waa kër yépp rek. Waa kër gi ku ci am problème, ay jafe-jafe, te bëgg koo dindi ba mu set, lépp nekk ci jàmm, topp leen seen rajo Baol Média FM. Am na yu am solo yoo xam ne jataay spécial lay laaj, yu jëm ci wàllu soxna yeeg, seet yeeg, sëy yeeg, gone yeeg, yu aju ci loolu dana leer incha Allah. Xam naa gannaaw lii ñu daal di tàggatoo. Waa kay, ci biir tàggatoo bi ak ñaan bi, dañ ci ñaanal ak nuyu bu baax soxna Warxa, moom dañ koy ñaanal di ko nuyu, ak sunu benn xarit sëriñ Maam Góor, moom it ñu ngi koy ziyaara bu baax, Maam Góor Mbay, ak sëñ Ousmane Sourang, Baye Cheikh Gaye Rijal, ñu ngi lay siyaare. Baye Mangone, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax ci borom jotaay bu neex bi, macha Allah, ak Baye Sada, ñoom ñëpp ñu ngi leen doon bàyyi xel, ak waa kër gi yëpp, kulim dooma dal. Waaw kay, Sandindi, ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax a baax a baax. Kullu ko ne si kër gi rek, soxna yi, kulim doomatal. Su ko defee képp koo xam ne rek am na yitte ci sunu numéro, mën na koo daal di jël, ñu daal di tàggatoo. Mën na jël numéro bi 77 183 68 38, kooku mooy sunu numéro, 77 183 68 38, 77 183 68 38. Bu la neexee nga jël tigo bi, mooy 77, tigo bi mooy 76 855 72 46, 76 855 72 46, kooku mooy tigo bi. Incha Allah saa boo ci wootee rek danañu gën a mën a jokkoo. Kon ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax, di leen baal àq, di leen balu àq, di gërëm ak sant sunu technicien soxna Caat, ñoom ñëpp, kilifa gi moom it ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax a baax a baax. Fii lañ leen di tàggatoo ba suba ak jàmm ci yóbbalu bis bi, ay 6 heures yooyu rek danañu dellu siwaat incha Allah. Di siyaare sunu directeur Serigne Modou Diop Thiat, di ko ñaanal fanu gudd wu ànd ak wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
والدينا بجاه الشيخ أحمد التيجاني. والمسلمات كلهم يا ربنا.